Alhamdulilah.
Jingle boobu nelal nga bàyyi ko RFM matin qui réveille le Sénégal. Sénégal yi seen bor yi lañ di yee bor yi. Babacar Fall, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci yow ndar geeg ñun rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, yi sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak kenn ku faatu ci ñi nu tekkoon loxo ca Ñeñexo, département bu Bakel. Njaboot ga nag tiisoo ko lool ne bu nu sañoon lépp leer ci anam yi seen mbokk moomeeg seen doom génne àddina. Xibaar yi bokk na ci l'armée bi nga xamante ni dafa daal di dal ci kaw ñu doon yëngu ci wàllu gasam wurus ak wër gi ci anam yi dëppoowul ak yoon, ay site clandestin d'orpaillage ca penku Sénégal. Falémé bi ci Kédougou daal dina ko ne dajeet teg loxo yi te 20 ñu fekk baax bitim réew. Xibaar yi bokk na ci bëccëgu tey gi àddina jagleel xeex bi ak wàllu jëfandikoo drogue ak trafic gi. Sénégal nag daanaka xayma gi 4000 yu tegal 200 yu jëfandikoo sinébar, 800 yeneen yu bees ci wàllu kaa. Jigéen ñi ñoom 100 yu jël 7 yu tegal dañuy jëfandikoo sinébar boobee ci li ñu xayma, bokkut ak li ne ci kër yi gox yi. Ci kaw kon bëccëgu tey gi ñu taxaw ngir xeex rek jëfandikoo géey ak laxasu gi ci sinébar. Xibaar yi bokk na ci te yeggaleem autoroute péage Mbour Kaolack ba Tambacounda. Ministre bi ñu dénk wàllu transport El Malick Ndiaye xam leen ni dinañ ca jublu, études yi ña nga ca wàllu njàngat li xool anam yu ñuy defee loole ne ak tàllal ñeel péage gi ba Tamba ci penku Sénégal. Abdoulaye Diop ci technique bi, may sa mbéy ak digital gi. Aw tiis ca penku Sénégal di département Bakel, dëkk bi di Ndiéñexo, dafa am kenn ci seeni doom ñu tegoon loxo ci fitna yëfa woon di manifester yoo xamante ni dañoo daloon ci kaw adjoint au préfet, naka noonu it lii di délégation kilifa ya ca gox ba ñu tegoon leen loxo nag ñoom 80 kenn ka ñàkk na ci bakkanam ci jamono yu tey sax seen dogal bu àtte war a jibe ci tribunal. Leerali Pape Ousseynou Diallo.
Atam toll ci lu ëpp 50 ans, benn détenu bu maison d'arrêt bu correction bu Tambacounda, ñu jàpp ni mi ngi tudd Mamadou Kanouté. Bu ñu sukkandikoo suñuy source, moo ñàkk bakkanam ci guddi lundi jàpp mardi. Ñu jàpp ni nag li nga xam ne moom mooy malaise moo ko faat. Moom Mamadou nag mi ngi nekkoon détention préventive, ba tax na rek du fekkee li nga xam ne moom mooy délibéré bu nara am tey ci àllarba bi ci tribunal bu grande instance bu Tambacounda. Tolloon nañ ci 20 personnes, bokk na ci ki nga xam ne moom mooy chef de village bu Ñeñexo, nekk ci commune bu Sadatu, département bu Bakel. Moom kii ñàkk bakkanam nag ak ay ñoñom nag dañ leen placé woon en détention préventive ginnaaw bañ leen tuumalan nag ñoo attaqué woon adjoint préfet bu Bakel nag ak ay ñoñom ba ñu gaañ ci kenn ci membre délégation bi nag. Ñoom dañu ndeboon visite ci Falémé bi. Procureur nag mi ngi requérir woon ñu tëj leen 2 atu kaso te benn rek lañ ci tëdd. Néew bi nag jël nañ ko yóbbu ko ci morgue centre hospitalier régional bu Tambacounda ngir ñu amal autopsie. Moom ay waajuram nag ñi ngi interpeller l'État ngir ñu wax chinois yi ñu bàyyi li nga xam ne moom mooy ndoxu Falémé bi, rawatina ñu def lépp li nga xam ne lumière la ci li nga xam ne moo ko faat. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Ñu des ak wàllu yoon ak rappeur bii di Dof Ndeye, dafay am retour parquet, maanaam jaaraat ci kanamu procureur ci diwaanu Saloum ginnaaw bi mu nekkee ci garde à vue ci brigade territoriale gendarmerie diwaan nga foofu ca Kaolack. Dina janowaat alarba tey ji ak lii di procureur. Ñu fàttali ne moom artiste rappeur bi ñu ngi ko toppee wàllug jamat paaka aw ndaw bu mu daal di toppee woon ne tuuma ne dafa daal di yàqotoom, toj pare-brise ba ak yeneen, moo ko jural jàpp geek ne ci loxol yoon jamono yi moom Dof Ndeye. Armée bu Sénégal daal di dal ca kaw ñu doon yëngu ci wàllug wër ak gasam wurus gi ci anam yu dëppoowul ak yoon ca Kédougou. Daal dina dajjeti lépp loo xamante ni mooy jumtukaay yu ñu fa doon yëngoo ci fànn woowee di fànn yu dëppoowul ak yoon, teg ca loxo 20 ñu fekk baax bitim réew. Leeral li Ibrahima Jabaxate.
2 fan ginnaaw bi ñu démantelé si d'orpaillage clandestin bu mag bu nekk ci biir département bu Saraya, unité yi zone militaire numéro 4 à travers 34e bataillon d'infanterie bu nekk fii ci région bu Kédougou defaat nañu li ni mel. Site d'orpaillage bu gën a mag bu sës ci Falémé bi te mu nekk ci diggante gox yi Boxodi ak Segoto la jàmbaar yi tas démb ci opération boobu. Jàmbaar yi teg nañu loxo ci 26 nit yu bàyyeeku Mali ak Burkina. Jàpp nañu tamit 35 moto, 11 groupe électrogène, ñeenti tricycle ak juróomi panneau solaire. Tas nañu tamit 32 concasseur. Opération de sécurisation yi bokk nañu ci li armée sénégalaise bi di wéyal pour aar réew mi, rawatina nag ci région bu Kédougou fi nga xam ne ñàkkum kaaraange gi mu ngi gën di wéy. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
RFM, rajo askan wi.
Bëccëgu tey gi àddina jagleel ko jëfandikoo gi ci anam yu ëpp ak jéggu dayoo wàllu sinébar, naka noonu njaay mi. Sénégal nag, atum 2023 at mi nu génn, xayma nañ fi 4000 ñuy jëfandikoo sinébar boobee yu tegal 253, 800 yu bees yeneen ci wàllu kon ay drogué. Jigéen ñi nag, boo ko xaymaa, 100 yu jël 7 ya yu tegal ñoom it laxasu ci sinébar googe. Chef division santé mentale di kilifa gi nu dénk bànqaas bi yëngu ci wàllu kon lépp lu jëm ci wérgu yaramam xel, di yëglu bu sañoon daal kilifa yi dugal ci ak yoonal ci mbir mi laata muy ëppi loxo. Professeur Jean Augustin Tine, ñu teewlu ko ak Salimata Aw.
Sénébar nekk na loo xam ne dafay yokk at bu topp, ñu am une augmentation, et entre 2022 ak 2023, ci données yi ñu jot ci unité de prise en charge yi, gis nañu ne am na yokku na ci lu toll ni 800 cas. Bu ñu gisee augmentation boobu, ñu gis itam lu ñu saisi yu ministère de l'Intérieur def ak yeneen force yu nekk ci terrain bi, ci lu ñu gis ci 2024 bi ak 2023 bi, xam nañ ne nekk na problème boo xam ne il faut ñu gën cee yokk que suñuy autorité, que Sénégal yokk action pour xeex usage yu drogue bi au Sénégal. Maintenant, occasion bi ñu am nii, benn collaboration la boo xam ne waa ministère de la Recherche, CRCF, ministère de la Santé, ministère de l'Intérieur ak yeneen acteurs de la société civile ñoo booloo pour mën a def benn action. Et on va nañu wax benn déclaration bu ñuy pousser que le Sénégal dem ci ay amélioration pour ñu gënal suñu arsenal politique ak législatif pour xeex Sénébar bi. Te loolu nekk na loo xam ne benn pas bu mag la boo xam bu ñu ko defee dina tax ñu mën a encadrer, yokk suñuy capacité de prise en charge des usagers de drogue au Sénégal.
Mu nekkoon professeur Jean Augustin Tine, jiite bànqaas bi teewoo wér-gu-yaramum xel ci réew mi, doon yëglu ci drogue bi ci réew mi ak fa mu tollu, jéggi dayo gi, yàq gu mu yàq yaxeet ñu bari ci ndaw ñi, waral kon mu gis ne kilifa yi jóg jot na, rawatina ci wàllu ak yoonal ngir dakkal lu ni mel. Ci kanam tuuti na nuyul waxtaan wi ñeel drogue boobee ak ni mu yàqee yaxeet penc mi ci Sénégal. Docteur Idrissa Ba la nu ci àndal, moo jiite CEPIAD, centre de prise en charge intégrée des addictions bu Ndakaaru. Leneen ci xibaar ak RFM, candidat yi examen yi amul kayitu juddu. Xam ngeen ni ren kilifa yi dañoo jël dogal bañ leen a kale, maanaam ba ñu def seen examen, waaye daañu leen régulariser, maanaam dugal yoonal ci mbir yi ñu jotaat ci yooyu kayit. Direction Agence nationale état civil lu Sénégal xam le ni dina ca taxaw ci dina fexe ba ëllëg lu ni mel bañ a amati. Njiit la Alioune Ousmane Sall ak Salimata Aw.
Loolu ñu ngi ci processus régularisation bi. Ñun toujours dañu koy def nii la ñu koy defee, mooy audience foraine. Dañu bëgg avec digitalisation bi loolu dakk, parce que su amee digitalisation, ku am doom day am notification boo xam ni day dem ci centre état civil bi, ñu tax xale bi juddu na, ñu woo parents yam, ñu ñëw enregistrement. Loolu la ñu liggéey nii ak solution boo xam ni dañ koy def ci santé bi. Loolu semaine prochaine lañ ko war a jot. Leneen li mooy digitalisation aussi day sécuriser. Xam na xale yoo xam ne dañuy wàññi seen âge, loolu lu am la, xam nañ ko. Mais surtout waajur yi dañoo war a déclarer seen doom, déclarer seen doom. Loolu responsabilité waajur yi, mais aussi ñu nekk ci école yi aussi. Xale mënul nekk 5 ans ci école amul acte. Mais ñun dañu saisir ministère de la Justice, ñoom ñooy organiser audience foraine yi. Audience foraine mooy juge bi mu jógee fu mu dem dekk dem ci commune bi def ay audience foraine pour ñu am autorisation d'inscription. Loolu mooy tax xale bi ñu bind ko ci centre état civil bi. Loolu ñu ngi koy def parallèlement. Su paree ñoom ñëpp dinañ am acte, parce que administration bi, comme gouvernement bi lu mu waxee et surtout ministre bi lu mu wax sànq, Moussa Balla Fofana moo présidé tey comité de pilotage bi, ñu ngi koy liggéey pour def ko lu mu gën a gaawee. Et puis dañoo bëgg fii ay at dootul am xale boo xam ni amul acte état civil.
Autoroute à péage bi ci wàllu dem ak dikk diggante Mbour, Fatick, Kaolack, ña nga ca. Xam ngeen ni daanaka nuppi na. Ñu ngi woon ci visite chantier bi nag ak ministre bi ñu dénk wàllu transport terrestre, El Malick Ndiaye, lu jëm ci tàllal nag yoon woowee mu wutali penku Sénégal ca Tambacounda. Ginnaaw bi ñenn ñi jibalee xalaat boobee, sàkkuteef gi naka noonu, moom jëwriñ ji xam le ni ña nga ca ci wàllu études yi, maanaam gëstoog xool nees koy defee ak jëmmal, ndax loolee it bu yeggee, maanaam autoroute bi péage jaari Fatick, Kaolack wutali ba Tamba, dina maye wàññiku lool ñeel accident yi ci boobu dig-digal di corridor. Soxna Aminata Goudiaby.
Autoroute bi jógee Mbour jaar Fatick egg ba Kaolack, fi mu ne nag liggéey bi avancé na bu baax a baax. Ministre bi yor wàllu transport nag moom moo doon visiter tey chantier yi. Moom nag nee na nguur gi sax li muy mëbët mooy ñu yóbbu autoroute boobu ba mu dugg Tambacounda. Ay El Hadj Malick Ndiaye moom mooy ministre bi yor wàllu dem beeg dikk bi.
Mbébét la, ñu ngi ci études yi, parce que xam nañu ne corridor bu ama am solo la. Autoroute yi ni ñu ko defaree, surtout bi dafa jël en compte poids lourd bi ak fréquentation bi. Ñu gis ne aussi zone Kaolack Tamba fa la accident yi gën a bëri. Xëy na bu ñu fa amee autoroute dina wàññi bu baax a baax a baax accident yi nga xam ne ñu ngi ko fay nemmeeku.
Visite bi mu doon def Dakar daanaka la ko tàmbalee ci ay chantier, waaye bi mu egsee ba ci Ndiosmone am na ci yenn askan yoo xam ni interpellé nañ ko, doon ko wax ni dañu soxla ay bretelles yoo xam ni mooy yombal seenug dem ak seenug dikk, ndaxte dañu jàpp ne bu autoroute bi paree dana gàllankooru. Lii nag la leen ministre bi tontu.
Mais xam nga chantier yi yu ni mel boo koy def aussi di nga def ay audience publique, waxtaan ak askan wi yëpp, après mën a xool lan moo yenu maanaam. Et je pense que aménagement yooyu yëpp li ci war yëpp def nañ ko, moo xam point yi nga xam ne dafay jaar ci suuf pour charrette yi ak yenn oto yu ndaw yeeg yooyu, moo xam yi jaar ci kaw, moo xam route secondaire yi nga xam ne day longer aussi pour bañ a couper les villages de part et d'autre.
Ci Fatick nag am na benn xeetu pont bu ñuy tabax boo xam ni dana mën a traversé dex gi bañ a gàllankoor defaru xorom bi ci biir région bi.
Zone bi nga xam ne exploitation sel bi daf fi am doole, yéen a ngi gis sel bi un peu partout. Ci étude d'impact environnemental yi nga xam ne dañ koy def day jël loolu en compte, moo tax ñu fiy def pont boo xam ne dina permettre activité bi continuer, nga mën a jóge autoroute bi rallier ville Fatick sans problème.
Nemmeeku bi nag mooy ginnaaw bi mu visité chantier bi, ministre bi wax na ni délai bi ñu jàppoon ni sax moom la ñuy livrer chantier autoroute Mbour Fatick Kaolack bi mën na sax gën a jege, maanaam janvier atu 2026. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngi woon ci nemmeeku ca plateforme Sangomar fu ñuy defaree pétrole. Barigo yu njëkk yi ñeel pétrole googee nag ña nga ca duy gi jamono yi. Moom njiitu réew mi fàttali dogu gu mu dogu moo gouvernement am ngir def seen kem kàttan ba lépp leer ñeel pétrole bi, ci it mu doon luy jariñ askanu Sénégal. Xibaar yeeg RFM bokk na ci it nguur gu bees geeg na muy doxalee ak ñenn ci syndicaliste bay weñ seen loxo ci wàllu doxalin ak tëralin transport bi. Gis ngeen na mu ca doxalee wàllu ko ñu yëngu ci fëriñ bi naka noonu. Naam am nañu ca ndam, naam seen méthode la, waaye munta wéy. Ku ko waxle mooy borom xam-xam ci wàllu gouvernance. Dafa gis ne muy njiitu réew mi di premier ministre war nañoo jiital waxtaan ci mbir yi, ndax du loolu fa lay jàlle ci ñëpp ci secteur yëpp ci mel ni hydrocarbure ak mine. Seen njaay doole googee wala ak dëgëral léeg-léeg dinañ ca musa ndetteelu. Kon lu mu gis mooy ñu jël ci yoonu dialogue. Maam Cheikh Ngom moo ni waxee, spécialiste ci wàllu question de gouvernance. Ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo.
Tey secteur yu bëri du ñu bëgg ñu joxal leen baaraamu tuuma, comme par exemple woon na ne ñoom ñooy paralyser système bi, puisque ñoom xam nañu ne wàññi bi dañ ko annoncé population, population bi gëm ko, ñoom dem nañ ci waxtaan. Léegi nag ku ci nekk rek yaa ngi jéem a sàmm sa secteur de sorte que du ñu bëgg a jàmmaarloo ak nguur, parce que dafa teel, dañ leen bëgg a muñal. Waaye nag damay wax ne fekkante ne muñ bi ëpp na, buñ defu nag dinañ fippu.
Pour yow, méthode bii nii, ci yan secteur lañ ko war a mën a gën a éviter, c'est-à-dire méthode bi nga xam ni jaay doole bi ci li nga xam ne loolu nga bëgg?
Am na secteur yu nga xamante ne boo ko xasee ba laal, bis bu ñu paralysé woo rek dëkk yëpp nañ ko yëg, parce que électricité bi par exemple, yooyu yëpp ci la dépendre. Ba tax na man dama jàpp ne nañu privilégié waxtaan, mais ñu bañ a jaay doole, parce que jaay doole bi su demee tuuti, alors fa muy mujj mooy ay fippu, te fippu bu amee di nga mujj def ay arrestation, te loolu mën na déborder. Boo xoolee daanaka yooyu yëpp ñuy jégaane la. Donc ñooñu su fekkee ne da nga leen bëgg a contraindre, alors mën nañu tëj ñu dem, te bu ñu tëjee ñu dem, su boobaa du gën ci ñun, d'autant plus que ñun amaguñu encore une certaine autonomie bu war a tax ñun ñu mën a demal suñu bopp. Donc man dans tous les secteurs dañu war a privilégier, waaye rawatina nag surtout ñi nga xam ne ñoo ŋànk pétrole bi, essence bi, maanaam ak lu mel ni mine, parce que yooyu dafa sensible.
Ñu waxtaanee toiture bu lycée Seydina Limamou Laye, ab amphithéâtre ba fa buy mabboon ak gis-gis bi ci waa société civile section Guédiawaye am. Bu nu sañoon responsable daanu googu ak màbb gi ñeel amphithéâtre bi ñu teg leen daan yi war ci it ñu dee salaat bërëb boobee, ndax dëppootul ak bërëb bu nu mën a amale ay cours dim njàngale. Salamata Ousmane Diallo.
Coordinateur Forum Civil section Guédiawaye di wax ni naka rek la daal di am ci ni amphi lycée Limamoulaye bi lay daal di daanoo. Pape Michel Mendy di wax ni lycée bi ci boppam la ñu war a defaraat.
Li ñuy wax mooy lu métti la, lu ñu ñaawlu la, parce que lycée bi dafa nekk lycée boo xam ne déjà dafa yàgg, war nañ ko defaraat, parce que tout le temps day nekk en travaux, tout le temps bâtiment yi da ngay gis ñuy waaj a daanu ci kaw élèves yi. Tout le temps dañuy wax dañ koy defaraat, mais dañuy laal fii, laal fii, laal fii, alors que jot na ñu defaraat lycée bi ci boppam ci ay anam yu mu war a yëpp. Sénégalais yi nga xamante ne dañuy xëy di fa jàngi, pour sénégalais yi nga xam ne dañ fay xëy.
Xëy di liggéey.
Ana ci yan base lañu daal di joxe marché construction bi entreprise bi nga xam ni moom moo ko defar di Lamp Fall? Pape Michel Mendy ay laaj yu bëri lay daal di sampu, di ci xaar sax nag ay tontu.
Marché public la, nan lañ joxe marché bi, kan lañ ko jox, est-ce que mën na ko, ban anam la gagné marché bi, loolu yëpp enquête da ko war a déterminer.
Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur Forum Civil bu section Guédiawaye ba léegi di wax ni dañu war a amal aw l'enquête, bu ko defee képp koo xam ni laale nga ci bileeg mbir, yoon daal di dal sa kaw.
Dañu war a def enquête bu jaar yoon, xool ku ci nekk loo ci laale comme responsable, que yoon mën a dal sa kaw. Mënuñu jël benn bâtiment def ci 500 millions, en 2 ans après bâtiment bi ñuy wax toiture bi dafa daanu, foo xamante ne ay élèves dañ fay jàng. Donc il faut ñu nekk très sérieux, très rigoureux, def benn enquête.
Ci fàttali, amphithéâtre bu yees bu lycée Seydina Limamou Laye bi ñu ko tabaxeek léegi 2 at képp la def laata dal bi di màbb ni ko guddik talaata 18 jàpp àllarba 19 ci weeru juin atum 2024 bi lii. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Waxtaanee France ci Afrique ak tardé la ngir réewi Afrique yi. Docteur Mamadou Diouf moo ni waxee, moom jàngalekat bi ci université Columbia bu États-Unis, xam le ni état yu Afrique, maanaam réewu Afrique yi, la leen war mooy di xalaat ko gëstu ci nu ñuy def ba moom seen bopp, rawatina ngëneel yu bari am ci réew mi di wàllu kon ay ressources, ngëneel yi ci Afrique, ngeen baal ma. Waaye ne fi di wax waxi France moom ak tardé la. Mu ngi ko xam le jamonoy xew bu ñeel génnuk présentation livre bu mu duppee Afrique dans le temps du monde. Professeur Mamadou Diouf, ñu teewlu kook Oumar Mbow.
Cet ouvrage est un ouvrage.
Livre bi dañ ko daal di xaatim ci jamono yoo xam si nag méngoo na ak moom lool. Loolu nag li muy tekki moo di ne dañ ko xaatim ci waxtu woo xam ne si dañoo gis ne ñiy fare ci déndu Afrique dañuy xaar lu baree bari ci mbir yi leen yitteel, waaye itam ñu bind ko ngir gën a ubbi suñu xel ci àdduna beek ni muy doxee. Loolu nag li muy tekki moo di ne dañuy def ak càmbar ci déndu Afrique ni muy doxe, waaye itam ñi fare ci déndu Afrique ni ñuy bàyyee xel àdduna beek ni muy doxee. Boo leen seetloo ci jamono ji, daanaka dañuy dund ak ay ressources yoo xam si ràññeewuñu ko woon bu njëkk. Te itam nag bu njëkk déndu Afrique li ñu tàmmoon di def moo di ne lépp ci seen bopp lañ koy yemale. Loolu nag moo tax ci sama gis-gisu bopp moo di ne déndu Afrique, rawatina nag ñi fare ci Afrique soowu jant, woy di wax ci réewum France, daanaka loolu perte temps la. Ndax nag France mënunoo jël lépp rek tënk ko ci ñoom. Te itam nag nekkul réew moo xam si daanaka lépp lu ñuy def dañ ko war a xool ci ñoom. Loolu nag moo war a tax ñu teg yeneen i pexe ba noppi nag daal di fàtte France.
Et oublier la France. Aujourd'hui, oublier la France, c'est ça.
RFM Sport.
Sport beeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Assane.
Bismillah.
Ñu doore ak beneen xabaar bu neex si athlétisme Sénégal, mu jëm si wàllu médaille d'or bu Jean Louis François Mendy am démb ca Cameroun ci 110 mètres et mu daal di kon gagné final am boobule, daal di koy def ci 10 seconde ak 3 yu teg tuuti. Mu di nag lu am solo ci athlétisme bi fii leeg ñuy waajal loole di Jeux olympiques. Basket, kii di président Guédiawaye Basket Academy ne dafa porter plainte ñii doon yëngal ak toj ay oto ak yàqte yëf yi waa équipe am bi moom. Loola ca finalu Coupe Saint-Michel bi dimanche ji ca diggante seen diggante waa AS Ville de Dakar. Mamadou Pathé Keita ni faw ñu dakkal fitna gi ci stade yi, te loolu faw mu jaar ci ñi tekk ci loxo takk der yi. Ñu déglu ko.
Li ñu bëggoon mooy ñëw jouer, neexal stade bi, parce que stade gëj naa neex. Ñun loolu lañ bëggoon indiwaat, mais c'est dommage, y a eu des incidents yoo xam ne ñu bokk ci basket ko indi. Ñëw toj suñu bus, bëtt suñuy asiko, bëtt suñuy jémbe, tojaat beneen oto, attaqué suñu convoi bu ñuy ñibbi, di wax ay Ada Fass guy gi. Yooyu je pense que mënoon naa ñàkk. Amuñu rivalité sportive ak kenn, amuñu aussi de l'adversité barbare ak kenn.
Ci attaque yooyu ñu leen teg, lan ngeen ci fas yéene def yéen?
Non, naturellement constaté nañ ko par huissier, nañ porte plainte contre X, parce que république lañ nekk, mënuñu attaqué yàqal la te doo porte plainte contre X. Danañ porte plainte contre X. Léegi bu enquête amee, Tamba boo yu ko def, bu ñu leen identifié, yoon def lu mu war a def.
Ci leen yàqal, boo ko xaymaa ci lu muy toll?
Déjà facture bus bi rek 1 million 800 la, parce que dañ ko kayaase. Facture oto bi ñëwagul, jëmbe yeeg asiko yeeg yooyu moom, mais yooyu sax méttiwul, parce que je pense der la ñuy ut fooraat ko quoi.
Yëngalu. Ñu wax ci euro, tubaab yi di football seen coupe d'Europe bi. Démb France dañ ko tenir en échec, maanaam dafa tembo ak waa Pologne yi, ku ne am nga benn sax ak morom. France day mujjee nekk ñaareel Si seen groupe ci ginnaaw équipe Autriche bi ñu doon sóoraal di ko xeeb. Autriche boobu sax moo mujjee daan équipe bu Pays-Bas bi 3 bal si 2. Loole nag di lu bett waa Pays-Bas yi, ñoom ñu mujjee nekk léegi ñetteel si classement bi si boobule poule. France nag si ñetti jongante yi ñaari but la dugal, te ñaari but yëpp sax si ay penalty lañu ko daal di amee. Loolu nag di loo xam ne musuta dem, musuñu ko gis ci France, ba tax na fi mu toll nii supporters yi tàmbali nañu di yuuxu. Yeneen supporters yu yuuxu mooy waa Angleterre.
Benn ba est-ce que du sax waajaa ko dugal ci camp?
Contre son camp.
Waaw, France kay ñoom defe naa ni Ñoom ñun na yem, wax jee gën a bari jëf ji.
doxagul. Fi ñu ne doxagul. Ñeneen ñi ngi ñaxtu mooy waa Angleterre, nee nañu ak joueurs yi ñu am mënuñu di nangu di def ay match nul seen diggante ak ay Slovénie. Supporters yi nee nañu daal entraîneur ba di Southgate ba mu pexe mu tekki ay ndombal tànkam. Danemark tam dafa témboo moom ak waa Serbie, ndam demul ndam dikkul. Ñu jeexalee ak jongante tey yi, ñu wax ni équipe bu Slovaquie mooy joué ak Roumanie si ngoon, Belgique ak Ukraine, Géorgie ak Portugal bu Cristiano Ronaldo, ñoom itam dinañu jongante, loola ngoon lay doon ajasan.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. RFM, 8 waxtu tegal 21 minute.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax lu soxal téere ak recueil de poèmes bu bees, mu ngi tudd Les Vers palétuviers. El Hadj Moussa Diédhiou nekk instituteur à la retraite moo ko bind. Mu ci wax ci diwaan gi mu sokkeeko Thionck-Essyl, waaye itam ci crise casamançaise bi. Recueil bi am na 14 poème, ñu daal di ko présenté foofee ca Thionck-Essyl ci teewaayu acteur éducation yu bëri. Ñu déglu ko kon El Hadj Moussa Diédhiou ci micro Lamine Ba.
Muy bés bu mag ci man, bés bu mag ci sama famille, bés bu mag ci samay doom, bés bu mag ci sama dëkk di Thionck-Essyl. Poème yi dama nattali foofu ni ma juddoo ak fu ma juddoo, nan laa defee sama école ak yooyu laa doon raconté effectivement. Waaw, thématique éducation mu ngi si, culture mu ngi si, sama enfance tamit mu ngi ci. Événement yooyu yoo xam ne yooyu kenn mënu ko tuddee tey mooy événement de Casamance. Wax naa ci tuuti ndaxam bu ma nekkoon assemblée, député assemblée nationale, dama ne ministre bi ñun xam nga ne ñun ay sénégalais lañu, waaye événement yi ñun dañ koy laal ci sunu xol, ci sunu deret, ndaxam ñi ñuy rey sunu doom lañu, ñiy rey tamit sunu doom a rey, sunu doom ñoo rey, sunu doom lañu dee rey. Donc ñun sentir ñu événement bi en tant que dans notre conscience de citoyen sénégalais seulement, mais dans notre sang. Booy déggee nit gaañu na nekk, da ngaa ragal parce que forcément sa mbokk la, moom moo gaañu wala moom moo rey. Waaw, message bu may changé mooy xale yi, parce que man mi wax ak yéen, ku may dëgg, bon, taguma sama bopp, waaye bu may dëgg may làkk français ak yooyu, nga yaakaar ne dem naa université ak ma foofu troisième laa yem, am sama BFM, dem jàngale ak. Donc defuma terminal, defuma seconde, defuma université, aw ma bac, defuma université. Waaye ma ñaan nag tey kër gooy dugg fekk fa xale buy am maîtrise, te xale yooyu mën nañu def lu raw ñun lu ñoo jaadul. Ngay jàng ba dem université, ngeen toog di xoolee doo leen bind, il faut ngeen bind.
Section sénégalaise bu Communauté africaine de culture di CACSEN ak Association des écrivains du Sénégal ñu fas yéene delloo njukkal dem ci Yàlla Raphaël Ndiaye, moom mi nekkoon directeur général Fondation Léopold Sédar Senghor, génn àdduna weeru janvier atum 2023. Sargal googee ñu bëgg amal 26 fan ci weeru juillet gi ñu dëgmal ca Place du Souvenir. Loolee waral nag ñu ngi def benn appel à texte ngir képp koo xam ne bëgg na andi ay CD ci Raphaël Ndiaye. Contribution yi nee nañu mën nañ ko jot ba 31 ci weeru octobre atum 2024. Buñ ci noppee nag, texte yi nga xam ne moom la ñu tànn nag dinañ ko publier ci ab ouvrage collectif. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñal aada ci RFM.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Walkati fëriñ yi ci réew mi xéew nañu seen fëriñ bi, xóoyal ko jox état bi mu duggee ko ci marché bi. L'Observateur xëy dañuy xibaar ne meunier industriel yi fayoon seeni machine lànkoon ne duñu walati fëriñ ndax réeroo gàmmoon seen digg ak état bi leen doon wàññiloo njëgu fëriñ bi. Meunier yi dellu nañu gannaaw, teggi nañu seen tànk ba defal état bi li mu bëgg. Li tax ba loolee mën a am, L'Observateur ne nañu bokk na ci médiation bu ca bëy di añ def, ànd ko nag ak Ousmane Mbaye mi jiite Syndicat professionnel des industries du Sénégal ak directeur général bu cimenterie Dangote. Ni négociation yeeg médiation yi demee, ku dem ci page 4 bu L'Observateur fekk fa lépp. Moom journal L'Observateur teg na ci di ñuy wax ne doonte ñu meunier yi li ñu ngànkoon yàbbi nañu ko, terewul waxtaan yi dafay wéy seen digg ak état bi. Moo waral ñuy séentu tey ji ay déggoo yu am solo ci diggante Serigne Gueye Diop, ministre bi ñu dénk industrie ak commerce, ak meunier yi ci Sénégal. Ñoom meunier yi, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne li ñu bañoon mu di wàññi njëgu fëriñ bi nangu nañu ko léegi. Le Quotidien mi bind na ñàkku mburu gi ñu doon ragal ci réew mi du am. Dolli na ci di ñuy wax ne médiation bu ci béy di añ def bokk na ci li wàccee tension yi. Ñoom defarkati fëriñ yi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne naam nangu nañoo defal état bi li mu bëgg, waaye bëgg nañu ñu waxtaan ak ñoom, seet nañ la ñuy def ba jàppale leen ci seen liggéey, ndax bëgguñoo jaay di perte. Journal L'As xëy di leen feelu ba duñu wax ci xëtam mu njëkk ne meunier yi dellu nañu ginnaaw ginnaaw pression bi leen état bi tegoon. Ñu teg suñu baaraam ci Source A mi jàpp ne meunier yi ci réew mi li ñu def mooy teg benn jéego ngir defanteeg état bi, ba mu yàgg ñu teg ñaari jéego ngir dellu gannaaw. Ginnaaw loolee nañu seeti président national ci Soleil national. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ci xët mu njëkk yéenekaay bi ma nga fa solo ba mel ni wutkatu pétrole. Démb la woon ba mu demee doon visité ji plateforme pétrolier bu Sangomar. Fa la xamle mbégte mu mu am ci xam-xam bi mu gis doomi Sénégal yi wane ko ci witum pétrole bi. Pétrole boobee, lii Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu lépp jaaree ci yoon, diggante 2025 jàpp 2027, suñu réew di Sénégal war na ca amee ay recettes yu toll ci 576 milliards yu toftal 300 millions. Ak exploitation pétrole ak gaz bi ci réew mi, journal Tribune gis na ne jaadu na te it wareef la ci ñi jiite réew mi ñu wàññi njëgu courant bi, wàññi njëgu carburant bi. Ñoo ngi seen aw yorin wu leer, mu di gestion transparente ci pétrole bi. Lu ci mën di tukkee doon lool, askanu Sénégal yépp danañ ci gis seen bopp. Journal Tribune mi ngi ñuy wax ne ci fii ci la ñuy xaar ñi jiite réew mi. Ñi jiite réew mi, ñi ci jiitu di Serigne Ngoundou ak Korom ak Fadel Barro, président mouvement jàmmi gox yi, xëy na leen samañ ay dëggam yu weex xàtt ci Source A. Ubbil yéenekaay bi, Fadel Barro ma ngi fay wax ne autorité yu yees yi li ñuy def jamono ji mooy gouvernance spectacle. Seen lépp ci gis leen ma ak ci wutum buzz ca la ñu ko teg. Buzz boobeek spectacle googee nguur ak ñoom Jomaay ak Sonko dëkkee, Fadel Barro ne feeñati na bu yàggul ci Tabaski gi ak seen ministre transport bi di Malick Ndiaye mi bàyyi ba ñu suba la Tabaski mu dajale ay bus Dakar Dem Dikkam, rungu leen dem xëppi leen ca gare des Baux Maraîchers. Fadel Barro ne xeex gu mu doon xeex miir bu ñu bëggoon a jox ay doomi Turki moo taxoon nguuru Macky Sall tëjoon ko ci kaso bi. Mu ne malheureusement tey ji li ñu gis mooy ci ginnaaw miir boobee fa la ñu tabax Azalaï Hôtel, di hôtel boo xam ne keroog ngoonu 24 mars ñi gagné élection yi fa la ñu leen fekk doon leen ndokkale ko félicité. Diomaye Faye mi ñu tànn def ko président de la République, Fadel Barro mi ngi wax ne dañu ko war a jàppale ndax talul dara ak tukki yu bari, taxaw wax ko askanam sax mënu ko, talu ko. Li mu tal jamono ji mooy tukki ak tambang tambang ju amatub àpp. Loolee ci la nekk, jot na mu dakkal ko te jublu ci soxlay askan wi. Nee nit war nañu leeral askanu Sénégal li am dëgg-dëgg ci deal bi ñuy wax ne moo dox seen digg ak Macky Sall ci loi amnistie bi leen génnee ci kaso bi. Déclaration politique générale bu premier ministre bi ñuy xaar, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne ñi koy xaar nar nañoo xaar di ndax du doon léegi. Abdou Sané bokk ci parti Pastef nañu ci journal bi li fekk Assemblée nationale bu bees amul, premier ministre Ousmane Sonko du defi déclaration politique générale. Alioune Souaré nañu moo ne day ci règlement intérieur Assemblée nationale bi ci la Amadou Ba demee woon Assemblée nationale defi fa déclaration politique générale, waaye Yewwi déposé ko ab motion de censure mu ñëw géré ko. Ousmane Sonko muy woote jub, jubal ak jubbante, Alioune Souaré nee na bu bañee def déclaration politique générale ci délai bi yoon wax, na xam ne def nag njubati.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamad di ko gërëm ak yéen doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Kenn ci ñi ñu jàppoon ca Ñeñexoo, département bu Bakel, bu faf ñàkk bakkanam ci kaso bi ci manifester yu fa amoon, ñu doon ñaawlu rek nekkinu chinois yi foofee, ñu jàpp ne dañuy yàq seen environnement bi ak yeneen. Kii ñàkk bakkanam nag, njaboot gi ginnaaw tiisoo gi ne bu ñu sañoon kilifa yi indi leeral yépp ci li waral paatu gi ci biir kaso. Fàttali it ne ñooñee ñu jàpp toll ci 80, tey ji la seen dogalub àtte di jibe ci tribunal ca Tambacounda. Leneen ci xibaar ba tey ci penku Sénégal, ci Kédougou, armée beek na mu dajjete lenn ci ay bërëb yoo xamante ni ña fa daa yëngu ci wàllu gas ak wërëm wurus gi dañ koy def ci anam yu dëppoowul ak yoon. Dëjjeti na seen place yooyee ba noppi teg ca loxo ñaar ñu fekk 20 20 ñu fekk baax bitim réew. Xayma yi daal di raglu lool ci wàllu drogue bi ñu ci laxasu ci réew mi atum 2023 rek 4200 yu tegal 200 ca loolu mooy xayma yi ñu am ci ñi ñëw hôpital ak yeneen rek, bokkut ak yi ci gox yi, kër yi. Kon consommé gi ñeel drogue boobee jéggi na dayoo, 800 ci cas yu bees, jigéen ña 100 yu jël 7 ci wàllum toxum sinébar gi. Moo waral professeur Tine di yëglu, moom mi ñu dénk bànqaas bi yëngu ci wàllu santé mentale, ne kilifa yi war nañ ci taxaw dugal ci ak yoonal, surtout ci Wàllu loi ak yeneen ak i matuwaay balaa muy ëppi loxo. Autoroute péage gi Mbour Kaolack ak talal gi ba Tambacounda lu mën a nekk la, waaye day fekk ñu gëstu ko, xool ko, yër ni anam yi mu war a demee. Te it loolu ne ay gëstoo ki étude ña nga ca. Ministre bi ñu dénk wàllu dem ak dikk bi, El Malick Ndiaye, ko xamle jamono yi mu doon visiter chantier bu ñeel péage Mbour Kaolack gi nga xamante ni incha Allah rabbi li des bareetul. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg May Sambay ci kanam tuuti penco geeg RFM. Ñu yendu ak jàmm.